Li ma ni gisee noonu muy cérémonie wala célébration solennelle boo xam ne moo am fële ca Pyongyang. Kim Jong Un nag mi ngi ubbi benn quartier résidentiel bu bees ca Pyongyang. Quartier boobu nag li ñu ko jagleel mooy famille yi nga xam ne ñooy victime yi ñu faatu. Moom kon Kim Jong Un nag mi ngi ànd ak doom jigéen jooju Kim Jo Ay, moom la àndal ci benn tournée bi nga xam ne nii day nemmeeku appartement yi jawla tafaqudiya di suqaq. Kon tournée boobu muy def nag ngir nemmeeku appartement yooyu, mi ànd doom jigéen jooju. Rafetlu na baax a baax nag engagement bi nga xam ne nii ak sacrifice bi nga xam ne nii soldats yooyu def nañ ko. Muy benn cérémonie boo xam ne nii def nañ fi ay défilé, waaw, ak ay exposition musicale ak ay pétard yu mag a mag, waaw, ay yu mel na yooyu, ay xeetu pétard yooyu, bismillah, ay xeetu pétard yu mel noonu daal moo nekk noonu. Waaw, daara li ba ni nga gisee noonu marine bu Chine bi mi nee na mi leen di souhaité yéen ñëpp rek at moo xam ne nii at mu rafet la, mu neex lay doon. Loolu nag ñi fi ñu ko souhaité mi ngi ci kaw seen porte d'avion bi nga xam mooy bi gën a bees, ñu ko Fujian. Nga xam ne porte d'avion boobu duggoon na ci weer yi jàll ci njeexantalu 2025 bi, ci novembre bi. Moom lañ gis noonu, ngeen gis nit ñi taxaw noonu, nga xam 2025 bi wala 2026 ni ñu ko bindal noonu daal, ci nit ñi taxaw ni ñu ko defee noonu, moom moo nekk noonu. Daara Alhimma Marc Rubio ni mu ko waxee rek daanaka mi ngi noonu. Nee na jafe na lool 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 ci Amérique pour ñu waxtaan ak Iran ak amal accord, ndax Iran moom dañuy nit ñu naqari waxtaan, ndax li ko waral mooy ñoom seen décision yëpp ñu ko jël wàllu diine, ndax ñoom ay nit diine la ñoo xam ne seen décision yi di ko jël décision politique. Ñun nag liñ mën lépp dañ ko def pour waxtaan ak ñoom, pour amal benn terrain pour d'accord, waaye nag waxtaan ak ñoom jafe, waaye teewul liñ mën lépp dañ ko def ci négociation yi, ndax jamono yi occasion la pour ñoom. Waaye li tax ñoom ñu compliqué naqaree waxtaan mooy ñoom seen décision di ko jël ci décision politique, décision wàllu diine la, moo tax nag yi fi di compliqué lool lool ci ñoom. Waaw, te it Donald Trump ku bekku la ci waxtaan ak ku mën a doon ak koo mën a doon rek pour ngeen waxtaan, waaye nag ñoom day mel ne waxtaan ak ñoom yombut daal, waaye nag teewul ñoom dañuy def li ñu mën. Te ne la waxoon naa leen ko démb te maa ngi koy répété dina ko waxaat, ah seetal rek. Daara Alhimma télévision bu Iran bi nee na garde révolution bu Iran bi day mi gaaral ay force am ci wàllu géej gi, force yi nekk ci géej gi rek, ci ay exercice yoo xam ne ci détroit de Hormuz. Waaw, loolu nag image yooyu day doon loo xam ak xeeti yooyu noonu day mbir am solo yoo xam ne nii day wane Iran toogut daal, ndax yooyu mi mel waxasa fi xolo bi ba rek chaque jour yooyu muy génn bi mu génn fii génn fee dugg fee bañ a toog noonu da ne nii bu ñuy waxtaan tamit nee na ñoom bu ñuy waxtaan ña ngi ci lañ war a nekk. Amérique moom day bëgg rek benn saxra, waaw, benn prondol bu ko amee rek dana leen def lu bon. Waaw, loolu mooy kii. Waaw, comme ni rebaate xëy tribune bi xaddu wala waxaddookum saxra benn bu ko amee rek am signe menn fu mu jaar rek dana am danañ fi def li ñuy def. Moo tax nan nañ nekk li war a nekk boolante yëpp rek. Waaw, daara alima asaytara alkamila xalaa nuqtatin xaskariya lil jaysil mali fi Kulana. Lii nag contrôle total la boo xam ne nii way def wayr ngànnaay def nañ ko ci benn point militaire boo xam ni armée Mali bi ñoo ko moom ci wilaya bi Sikasso tey jii suba. Man de lii moom dama ko mën a comprendre. Mali daal dañ naan aqwa jaysin fil xarbi al afriqi yi, waaye adhafu jaysin laa ko mën a kii, ndax man Mali moom man daal mënu ma leen comprendre ak seen territoire yaatu yaatu. Damaa xam ne ñi nga xam ne ñoo yor ay ngànnaay te Mali wane ne kat am na ay arme ba mu doy sëkk bi sama jënd bi koy wane ay cuune dëgg lañ de. Benn stratégie de Mali yi amuñ ko moom. Mën nañu jënd na xam naa jënd mën nañu am xaalis jënd ngànnaay teg, waaye nag ngànnaay yi ñu jënd nii amul benn njëriñ, ndax nag way lu mel ne que way ñi nga xam ñoo yor ngànnaay nekk ay rebelle fa ñuy fanaan ak yendu ak dafa jël seen décision dafa jugee nag départ baag ci camp militaire dafa def li ñu fay def te mënuñ leen jàpp. Man daal loolu sama xel nangu ko moom ak réew mi nu mu mën a toll nag dafa yomb loolu daal. Xanaa bu doon ay adu kalpe sax di làqtu di kii, waaye yow def li ngay def carrément film ko mooy fàng tey bi sër nga def ko boo xëy ba def ko. Mali wane ne moom mooy jàmbaar rek, moo fa ëpp doole ci Afrique ak ngànnaay yi jënd ak dugg na fi génn fii. Ah, Mali daal ñu ngi noonu rek. Waaw, daara li ma Am na ay sources yoo xam ne nii identique la, masaadir mutataabixa informé nee na kat benn nuqtata tafsiisin taabixaatin lil jaysh al Mali, benn point de contrôle bu boote armée Mali bi nekk fële ca booy sartu dëkkub Sikasso ci maxraj ba ci Mama Soni. Foofee mooy yoon wi nga xam moo jëm Kalila. Nuqta tafsis boobu mooy point de contrôle boobu. Am na ay attaques yu ci daal yoo xam jihadistes yi ñoo ko def ci guddi la 15 jàpp la 16. Moom ngeen dégg soq yooyu noonu, ndax xam naa ne lëndëm bee tax vidéo bi leer, waaye li am solo mooy Mali daal, man daal dafa am loo xam sama xel daal man tee na ci lool. Waaw, man daal li ñuy jënd ci ngànnaay daal, lii nga xam ne lii la sa Burkina Faso na ko wane, def effort bu leer, jàpp gaa yi wala mu faat leen faat gu ñaaw sax, da mel ne fekk fi Mali moom défilé daal. Man daal xam naa ne ay cuune la lañ rek, am nañ doole na waaye ay cuune lañ. Waa Daaral Himma xasiyatu mufaawadaat istihraadun lil quwwat fii madiqi Hormuz. Ngoon gi nga xam ne négociation yi may am di ca Genève, garde révolution bu Iran bi moom ma ngay def ay exercice ca détroit de Hormuz. Kooku ngeen gis ci biir noonu, kooku moo jiite garde révolution bi, mooy Mahamad Bakbour, moo jiite garde révolution bi, moom moo wutu Ousseynou Salami. Waaw, kon télévision Iran bi wane na ay exercice militaire yoo xam garde révolution moo ko amal. Xam nga yooyu réew yu bëri dañ koy bañ, ndax boo ko defee dangay xoqatilaate di tiitalaate. Waaw, ñoom Iran la ñu waxoon leeral mooy ñiy négocier ña ngay def lañ war a def, waaye militaire tamit lañ war a def moom lu toll na virgule ñu ko ci bàyyi. Waaw, dama ne nekk pare nañ ci lee de, négociation ña nga ca de, waaye ci lii ñu nekk tamit bu ñu fekk see jigéen ji tamit pare nañ pour dem ci loolu. Loolu message bi loolu lay koy wane, ndax day am sens muy wane li lépp lu waay def rek dafa am sens bu mu wane. Au contraire, kon li Iran def noonu dañ ko ci sële yi baax, di ko ci ñaanal Yàlla defal ko tawfiq. Alhimma comme ni ko Abdou Salam moom waxee rek, national Al Jazeera boobu yi toxalee ko ci bisimilah télévision bu Iran bi, nee na force navale bu Iran bi ci garde révolution mi amal ay exercice ci détroit de Hormuz, muy foofu yi nga xam ne nii benn mooy benn pax, mooy benn paxu bakkanu économie mondiale bi. Waaw, tax ma mooy benn paxu bakkan mooy comme addina bi moom dañ ne pétrole bi ñuy jëfandikoo boo xaaj ñetti xaaj, benn foofu lay jaar, kon benn paxu bakkan la. Paxu bakkan bay des na nekkaat ci leneen, la ci des na nekk jëmm ja, mu ñetti xaaj. Te foofu Iran moom ñëpp xam nañ ne am na capacité mën faa indi ay détails. Mbir moom bunt bi ñu war a duggee xam nañ ko baax a baax, mooy lii diggante Iran ak Amérique bunt bi. Waaye nag fooy génne nga du xam fan ngay génnee bunt bi, est-ce que am na retour wala am na avance te loolu waaw. Loolu moom ni ñuy songee xam ne boo songee lu ci fekk nga du xam loo ci fekk. Waaw, Baye Niass, maa ngi lay nuyu baax di la ziar, sama soppi bopp bi, maa lay nuyu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. Mbaa yaa ngi am jàmm rek, alhamdulilah. Waaw, yàlla na Yàlla def tawfeex rek. Yow moom la nga nekkoon moo xamoon nañ ko, waaye nag Yàlla baax na, Yàlla Yàlla def jàmm ak salaam ak Serigne Saliou. Maa ngi nuyu baax di la ziar. Yow kay daara ji moom kenn jiitu la ci. Ah, buñ la gisul rek dañuy xam ne daa am ci loo nekk yu xat a xat. Ñoo ñun ñëpp ko bokk de. Xanaa man kay ma gën a naqare mooy gars yi moom dañuy daw seen deuxième. Ñi mën a dugal moom bëri na. Man léeg-léeg li tax may forcer sax mooy damay gis ne day widd lool, waaye damay nekk position boo xam ne lu ma mën a wax sax, waaye gars yi dañuy bàyyi daara ji noonu rek, te fekk ñëpp moom bu fi 100 nit nekkee tamit yaakaar 60 moom la may wax moom ñu ma gën a xam, waaye dañ naa patt dina diglu, waaye baax na. Bu daara ji tëjee moom ngeen xam ne nu ñu noonu rek, yéen ñi xam ñëpp di leen dugal di leeral muy leer. Waaw, ndax jaww joo xam ni tee ju dal la, joo xam ne nii da nga fay mën a wax kàddu yoo xam du am benn bruit, day jafe lool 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 léeg-léeg. Moo tax daanaka nag dina waar, rawatina nag moom ñu noonu daal, jaww ju dal daal day jafe. Maa ngi siyaar baax. Daaral Himma, sikki sàkk bi Amérique am ci Iran day moom day mel day gën a dolleeku, ak wane Iran gi tamit kenn mës am accord yoo xam ne yu sérieux la. Waaw, léegi nag di nga ni ko waddi wax fii waxee, muy correspondant bu Al Jazeera ca Amérique, donte nag ñoom ñu ngi ci weekend bi te Trump mu nekkoon mission balaas, donte Amérique moo ñaari yoon yom jaaroon la nekk, mooy yoonu négociation yi nga xam ne nga am ak yoonu wàllu militaire yi, te loolu aji ci mooy porte-avions yi. Waaye nag Iran tax ñu jëfee waxtaan mooy ay nit ci diine lañ ñoo xam ne ñoom Bépp décision bu ñu jël jël ko ci xool wàllu politique, dañ ko jël ci wàllu doctrine, ci wàllu pas-pas ba ñu jógoon te ñoom tamit ay rijaal, ay kilifa diine lañ, ay chiites lañ, ñoo doon ñu radical, ay extrémiste lañ. Tuumaal nga leen, sànni leen, waaye loolu day wane ne ay jàmbaar lañ rek. Njàmbaar ga lañ ñu nag, waaye ba ne ay extrémiste lañ rek mooy waxuñ dëgg bi. Extrémiste moom bu ñu ko waxee mooy koo xam ne day làqatu ci def ay naam naam, waaye ñoom moom nit ñi am solo lañ, ay jàmbaar dëgg lañ. Ndax nee na moom ñu ñaqari waxtaan lañ, ñu dëgg këng, ñoo xam ne nii décision yi ñu jël la dañ ko jël ci wàllu diine, waaye jëluñ ko ci wàllu politique. Alhima lii nag gis ngeen ko, dugal naa ko yaakaar naa ci suba gi. Xubaylal muhadasaat anawawiya ma Washington. Waaw, xam nga Abbas Araghchi daje naag ni fa Grossi. Waaw, Grossi moom yi nga xam ne moom goro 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 problème rek lay def. Rafael Grossi moom yi ku naa fekk la te bëri tappale, moo jiite IAEA, Agence internationale énergie atomique, doon koo xam ne nii pion bu mag a mag la. Boo diggee ñaan dañ ko bëgg a teg mu jiite secrétaire général bu ONU, xam ne ab nit ku bon la rek moo tax. Waaye nag njëkk waxtaan yooyu dem ci wàllu nucléaire bi diggante Amérique ak Iran, Abbas Araghchi daje naag directeur général boobu Rafael Grossi ca Genève. Lépp rek ngir ñu mën a fexe ba mën a maîtriser daal wuute yi nga xam am na ci wàllu programme nucléaire bu Iran bi, ak fexe ba invité conflit ba ñaam. Waaye nit koo xam ne yow maanu woo lépp loo xam ne nii Israël xam na ko ci nucléaire Iran bi rek, wala Amérique ñu xam ko rek, yow mii yaa ko wax. Bi ñu toppaat tamit, na nga mën a jiite kuréel gu mel noonu ci àddina bi? Amérique jóge fee ñëw songu Iran, yàqal ko ay bagages ci ni ñu wax ci Amérique na mu waxee, donte la mu wax xam ne dëgg. Yow mënoo jug yëg sa kàddu war ne ñaawlu nga loolu ba tey nangu ko ñaawlu. Est-ce que koo kon ku maandu la? Grossi mi, est-ce que ku maandu la? Yow li gën a yomb te gën a yomb mooy nga ne woon Amérique kat comme man lañ dénkoon wàll gi, maa koy seet ci àddina bi. Te yow song nga Iran Fordo ak Natanz, ñaari centrale nucléaire yi song nga leen. Kon loolu maa ngi koy condamné, maa ngi ko ñaawlu. Wa bu jëlee démission nga démission, waaye yow nanguwu ko ñaawlu. Barab bi nag yow di tarkis rek, di focus, di concentré wu rek ci wane ne ñu ngi ko suñu agent yi di waa agence internationale atomique, agent yooyu kat bàyyi la yow Iran bàyyi leen ñu ñëw xool ba am Amérique bombardement bi yàq na wala yàqu. Yow waa loolu est-ce que xel na nga na ko? Moom daal li mu bëgg rek mooy waa agence internationale atomique bi nañ dem fa Amérique bombardé xool ko ba am yàq nañ ko yàqu ko. Te yow nangoo ñaaw li Amérique def. Man de man addina bi man xam naa ne est-ce que ça va waay? Man naafeq gi am nii, man damaa jëm, man wër yàlla, man daal man daal damaa waar, man daal. Waaye yow yaa jiite lii ci àddina bi, lay sa waru gar kay mooy bu la nga jiite bu ca lu tegu ci yoon amee kay dénoncé ko, dénoncé yomb na. Li gën a yomb kay mooy nga ne wane ne Amérique li mu def ànduma ci, waaye ba tey nangu loolu. La ngay wax daal mooy nañ bàyyi inspecteurs yi, IAEA yi ñëw seet si ba xam yàq nañ ko yàquñ ko, ngir daal nga xamaat ba xam la nga def dëgg la am dëgg. Iran day bañ bëtt suuf, Iran lakk seen lu ma leen nañ ci àll ba bu kenn jege daal naa nopp sax, ndax boo fi dikkee da ngay départ rek. Waaw, daal li ma correspondant bu Al Jazeera Sahibou Al Hassa ñi wane ñaari yoon yi nga xam ne ci la Iran jaar ci njëkk ñuy tàmbali négociation yi. Benn yoon na mooy bi nga gis, ba ca des mooy ba ca Genève, ndax laataa ñu war a daje ak ñoom Witkoff ak Jared Kushner ca Genève suba, daje na ak Rafael Grossi pour mën a fexe ba tension bi bañ a àgg fenn fii. Waaw, bi ci toppaat tamit Iran tamit ñi wane am na ay xotoot alxamra, mooy ligne rouge yoo xam ne nangut kenn jéggi ko. Bokk na ci mooy wàllu enrichissement uranium bi, bokk na ci wàllu missile bi nga xam mën a yor, loolu moom du ko nangu kenn waxtaan ci loolu, xat ahmar la, ligne rouge la nangu kenn wax ko. Nga xam ne kon ñaari yoon yi mu jaar mooy wàll gee moom ña nga ci mooy dox, wàll gi de muy dox. Am na loo xam moom souveraineté am la, siyaadaam la, boo xam ne nangu jaar di ci négocier. Kon nag yooyu mooy yi nga xam ne moom Iran. Waaw, daara li ma comme ni nga ko waxee woon léegi rek, ministre des affaires étrangères bu Iran bi Abbas Araghchi, ginnaaw bi nga xam ne daje na maa ngi jégalu lu baax, ministre des affaires étrangères bu Iran bi Abbas Araghchi mi ngi dajee Ak naataangoom bu Xamaan Badr Bousaidi ca Genève, ginnaaw bi nga xam ne daje na ak Rafael Grossi, moo xam ni ab kàcckat la, soskat la, rambaajkat la. Waaw, yëpp ab boole na ko, xeeti bon bon yooyu yëpp moom Rafael Grossi boole na ko, ndax ab kàcckat la, ndax du wax kat dëgg, soskat la, ndax day sosal Iran, rambaaj la tamit, ndax day jaxase ay nit. Yàlla nga Yàlla toroxal. Daara al himma raisatu lajnati ad-dawli li Salib Ahmar, ki nga xam ne mooy président commission internationale bu Croix Rouge, ki lañ jiite, dajee naag Abbas Araghchi ci Genève. Kon ki jiite Croix Rouge ci àdduna bi ji daje naag moom ci Genève, Abbas Araghchi. Mooy àdduna bi moom Iran ñëpp ko soxla, ñëpp. La koy waral, ñii moom dañ koy yéem, ñii tamit ñoom ñu jaaxal ko ngir pas-pas bi ñu am, ñii tamit di ko tegal ay wor, ndax ñii ñëpp amul kenn ko ci xam ni bëgg nga Iran ci sa xol, boo sañoon rek Iran daanu tey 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 tey. Loolu mooy dëgg. Kon ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla toroxal, ndax ay tubaab la ñu bon a bon ñoo xam ni moom wala tar daan ko yahudu wala nasaara millatahum, loolu mooy leer. Daaral himma, li ma doon wax léegi ca Mali laay wax ca Niger. Population bu Niger bi ñooy wax ci Reuters, nee nañ ay jihadiste wala way ngànnaay rek te dugg ci ay moto. Man li ma gën a naqari rek mooy moto moom day mel ne ku ci dugg def ay ngànnaay dëkk mbooloo ni mu neexee jënti. Waaye daal ana renseignement généraux yi ca réew yooyu, ca gox yooyu mel noonu kay ay renseignement généraux nga fay am, ñoo xam ni moom bu ñu gisee dara teel a alerté ba ñu bu ñu defee njàngte ba ñu dem ñu woo armée bi. Loolu moo war a am. Xam nga xeeti gox yi sori am na renseignement généraux yoo xam bu ñu fa demee nañu sol ay caaya wala sipp yor seen appareil bi, ñoom bu ñu gisee loo xam ne nii kat leerul ñu làqtu fenn woo armée bi ne leen fii kat gis nañu fi ay moto yoo xam ñii fi nii, armée bi jóg gaaw kar leen. Waaye xam naa nag ñu noonu ñii daal nee nañ waaye def ko ñaawteef yooyu faat nañ au moins 30 personnes ci Niger. Waaw, loolu moom la ñu wax. Loolu nag démb la, démb